Waaw gars yi, question bi benn affaire la woon. Dama dem si benn dëkk, gis fa benn soxna, bëgg ko, maanaam man ak moom ñu waxtaan ci ay kàddu ba d'accord. Moom tamit mu ne ma am na doom, mais man gëwuma ko. Man tamit ma ne ko am naa doom, mais moom gëmuma. Après moom si la génnee weenam bës, meew génn. Après gars yi, ma leen di laaj, man ban preuve laa ko war a wan ba moom mu comprendre que ne man am naa doom comme.
Yow noo koy wane ne am nga doom?
Waaw.
Ah, yow tamit nga génne sa kii rek, bés kii génn, lii génn, su faree rek ñu xam ne am nga doom, su farul nag ñu xam ne mën a am doom.
Carrément nii saa nga indi sa doom.
Wax dëgg Yàlla, amu ci solution moom, franchement parler quoi. Loolu jigéen rek la mënoon solution, mais góor moom mun la woon preuve.
Léegi yow loolu nga gis daal? Góor
Loolu laa gis de, góor moom doomam moom mënu ko wane moom. Xanaa bu si mit tubayam rek war na jub taar.
Man am naa doom.
Ah, nga ko jong bi rek, soo jong rek war nga mën a am doom.
Yow jong bi rek nga gis la ko mën a wan?
Jong bi rek.
Jong bi kase kase.
Ah waaw, peut-être wala jong bi rek, wala nga def nii mu génn rek, xool affaire bi. Loolu rek laa yaakaar, wala nga jong bi rek.
Ah.
Ah, soo jong daal war a mën a am doom.
Ah.
Waaw, képp ku jong war a mën a am doom.
Ban preuve nga ko war a won? Ah, yéen ñaar ngeen jéem a xool nu ngeen def ba jéem a xool fu ngeen nekk nga won ko rek. Ah, man loolu laa gis de.
Yow loolu nga gis.
Ngeen jéem a xool ngeen, waaw, nga yóbbu ko sa gaale, sa néeg. Waaw, ngeen toog nga peese, yow tamit moom dina xam. Yow li nga xamee moom dina xam quoi. Exemple, bu dee moom am na xel, xel bi nga am xam moom. Moom dina xam.
Waaw, loolu nga gis daal.
Man loolu laa gis quoi.
Yow nag loo gis?
Loo gis comme kenn ni kii wax rek.
Ah.
Def rek.
Ah.
Nice nga jóg bësal. Xam nga dina xam mooy loolu.
Yéen daal mu yóbbu ko chambre ba daal ngeen bëgg a wax daal.
Xaw firi delloo yaa.
Mu yóbbu ko chambre ba la ñaari boy yi gis daal. Yow léegi lan nga ci gis nga ne yow?
Xanaa nga mbalu mbalu bu dëgër këcc.
Mbalu bu dëgër rek nga gis yow.
Waaw, noonu la demee.
Bu dëgër a dëgër.
Këcc bi.
Kese.
Wow ko.
Ah.
Waaw.
Yow loo gis yow?
Coon nañ def mball bi kon, mball bi mooy fay.
Ah, yéen ñaar yëpp ay mbalu ngeen gis.
Mball bi ngay def mooy fay.
Mais yéen ñaar moom on dirait que ne yéen a bokk gaale xanaa.
Noonu la demee kay.
Mafia bi la.
Waaw.
Même mafia bi la.
Même mafia bi la.
Même mafia bi la, même idée bi.
Yéen tamit mbalu rek ngeen gis daal.
Idée mbalu bu dëgër bi la. Wow koŋ.
Ñaar ñëpp kay am nañ doom kay, nice.
Ah.
Waaw.
Ah, kon baax na.
Noonu la demee, nice.
Quoi.
Waaw, preuve bi.
Mais preuve bi xanaa nga génne sa Ablaye Ndiaye bi rek.
Ah.
Wala tamit bu ko loolu doyul.
Ah.
Ngeen wéetoo rek nga xool.
Ah.
Nga xam ne yàgg nga ko def wala yàggoo ko def tamit.
Ah, yow loolu nga gis daal.
Waaw, loolu laa gisee.
Gars yi, dégg ngeen ko, moom nee na yooyu la gis quoi affaire bi.
Mooy loolu.
What's up, loolu la gis. Kon quoi yaa ma gën a xam.
Ah, kon loolu dina yéem de.
Ah.
Est-ce que doo am leneen loo bës tamit yow?
Yow loolu nga gis.
Ah, loolu laa gis de.
Ñu bës leneen daal, loolu nga gis.
Utal loo bës rek, soo utee loo bës xëy na moom loolu dina indi confirmation.
Ah.
Ah, loolu laa gis de.
Kon na bës leneen, gars yi, dégg ngeen ko, yéen a ko. Ah, question la, yaa ma gën a xam.
Mais da ngay bës sa cus rek.
Ah.
Sa cus.
Yow loolu nga gis.
Waaw.
Ah.
Sa cus.
Ah.
Bës tamit.
Yow mu bës cus daal, loolu nga gis daal.
Sa cus yi mooy mu génn meew, yow tamit nga ne ko am na doom.
Ah.
Ah, dafa xew.
Yow léegi yow loo gis?
Nga macc ko. Doo ko nam. Comme womee génn na kay nampal rek booy rak. Yaa di yoon de.
Boy.